Jotuñu sax nuyoo ndax émotion bi. Tey defe naa am na ñaar ñoo xamee ni dañu bokkoon ci yow te nga sori woon ci ñoom lool. Kenn ki di Sidi Lamine Niass, yàlla na Yàlla yokk leeram. Keneen ki itam di sa soxna bi ñu yégee génn ko àddinaam yàggut, di ñaari perte yoo xamante ni Sénégal yëpp la ko jooyle, te dégg naa mag ñi naan ku ñëpp jooyle warta jooy. Tey boo fi teewee, daaw bi ngay teew seetaan nañu la, ren nekkuñ fi, loo yëg, docteur?
Waaw, wéetaay mënta ñàkk. Waaye jullit bu wéetee day wéetal Yàlla. Ko defee Yàlla nekk wéetal ci moom. Naa tàmbali maanaam fii ma toog. Mel na ni Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum moo di ko wax tuddee Al Murshidul Maktoum. Ndax dafa incarné ay personnalité yu garaaw te marqué réew mi, marqué diine ji, marqué tarixa bi. Commencé ko ci Seydi Hadji Malick, ñëw ci Sëriñ Ahmed Sy mu des ca guerre ba, Sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Seydi Mouhamadul Mansour mu mag ma, Seydi Abdoul Aziz, ba ci Sëriñ Habib. Ak nag wàcc si ci ki nga xam ne tey mooy Sëriñ Mansour borom daara ji, te kenn du ko fàtte ndax njàngaleem mi ngi fi waxtu wu ne, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum li nga xam ne jigéen ñi tële nañ ci indi doom ju mel ni moom. Loolu Yàlla jagleel na ko soxna Astu Kan, sunu bàjjen, damm na xalimba yi, jeex na. Usine ba doon defar oto ba tëj na. Waaw, boobu macha Allah, Seydi Abdoul Aziz Al Ibn, yal na Yàlla yokk seen leer te yàggal fi Sëriñ Pape Malick. May ñëw itam ci ñi ñëpp bàyyi Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum lañ, ki nga xam ne tey moo fa mag ca Tiwaawan di xalifa ba di Sëriñ Mbay Mansour. Man nag doom la ci man. Ndax sama baay mu ne baayam daf ko yónni Seydi Hadji Malick. Mu ñëw ne ko baay, mu ne ko duma sa baay, sa mag laa. Sëriñ Abdou Aziz Sy da baax, alxames bu ne bu nekkee Dakar day yëndu sama kër. Li muy wax nii Sëriñ Maodo xam na ko ak doomam yi. Te kenn du fekkee li ñuy waxtaanee suba ba ngoon. Moom it dama ko ne baay, mu ne ma naa la wax ne sama baay waxoon sa baay. Du ma sa baay, sa mag laa. Kon nag képp koo xam ne da ngay wax Seydi Hadji Malick maam, wax ma baay ba noppi. Wax ko maam.
Ok.
Et kadalika maa ngi waajal dem Touba ci le 30 ci laytul xadr.
Incha Allah.
Ndax Sëriñ Muntaxa
Na fi yàgg te wér.
Maanaam erreur la nit ki foog ne Sëriñ Muntaxa dafa am, Sëñ Touba am. Sëñ Touba rek ka fa ne.
Dëgg la.
Sëriñ Muntaxa ak Sëñ Touba mi ngi mel ni nga ne ndox ak suukar, boole naan mbaa boole tuur.
Dëgg la.
Moo boo amee kii am nga kële, boo amee kële am nga kii, waaye mënoo am kii te amoo ko ca des.
Déedéet.
Loolu nag ñu ngi koy waxtaanee ca Touba bu jotee jàmm.
Incha Allah.
Di nuyu sama grand frère Sidy Lamine Kunta di xalifa ca Ndiassane, te moom bi fi waajuram jógee Kaolack la ko dénkaane, taawam sax Baye Niass la ko tuddee. Pour wax la à quel point ni ñu mel. Di nuyu sama mag Cheikh Tidiane Seck, Seydi Cheikh Tidiane Seck ca Canaba. Waaw, di door a dellu si wax la Pape Diallo ni la dama la doon, Pape Cheikh Diallo di la wax ni la dama la doon suggérer programme bi. Ñu def ko en quatre séquences.
Incha Allah.
Bu njëkk bi dañuy indi ci lislaamu cosaan, mooy lislaam ba tàmbalee ca Aadama.
Bindal. Tappe ko foofu.
Ñëw ba ci yonent Yàlla Isa. Te ñi fi dox, mu yonent Yàlla Noo, mu yonent Yàlla Idrissa, mu yonent Yàlla Ibrahim, mu yonent Yàlla Ismaila, muy Isxaaqa, muy Yaquba ak i doomam Lasbaat, muy Daawuda, muy Suleymaana, Ayuba, Yunusa, ñoo ñëpp, Muusa ak Haaruna, ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba ci yonent Yàlla Isa nga xam ne mooy Jésus. Donc ñun suñu diine ji ñu nekk, ko amul Jésus doo ci nekk dara, ko amul Marie doo ci nekk dara. Mare Marie suñu Marie la, suñu Mariama la. Moo tax mu ngi suñu kër yëpp di ko leeral, di ko baaxal. Waaw, moo tax buñ bokkee ñeneen Mariama, Xëy na ñoom mën nañu foog ne ñoo ñu gën a xir, waaye nag ba tey ñoo bokk Mariama.
Bi dalal Asan.
Ñoo bokk jëmmi Isaa bi. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Bu ñu paree ci lislaam boobu nag, ñuy ñëw ci islam spécifique bi nga xam ne mooy diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tudd ko wax parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na 10 at Makka te amuloon benn sharia, amuloon lu naan woor leen, def leen nii, def leen na. Diine jooju moo tolloog évangile yi ci Esa, parce que Esa gouverné wul. Yonent yi gouverné du ñu am sharia. Moussa gouverné noonu, moo tax mu am sharia. Yonent Yàlla Muhammad noonu mooy santaane ak i tere. Léegi nag, gannaaw bu yonent Yàlla Muhammad waxee, yonent Yàlla Muhammad dafa nekkoon nit ku tolérant, ndax dafa jàng alquran benn yoon, mu jógee ci Yàlla direct. Musicalité la wàccee. Yonent bi déggul baat, ay musique la dégg. Moom mooy ka salsalatil jarsi bi gaa yi waxoon ne xamuñ mooy lan. Waaw, ba mu déggee loolu nag, moom mu nekk interface, génne ko, mu nekk waxi nit. Mu ngi mën booy noonu sa ordinateur, li nga am mën nga ko rendre version PDF. Moom loolu la def, def version PDF. Mooy alxuraan bi. Mais bi nga ko jàngee benn yoon, ñi ko jàngoon bi ñu dellusee ci moom, dañ koo jàng 10 jàngin yu bokkul, mu validé yépp ne lépp baax na, lépp Yàllaa ko wàcce, benn gënu ci morom ma, tànn leen, tànn sa bu la neex. Ñu jàll, yonent benn aj la mos a aj, te ñetti ajin moo am: lifraat ak xiraan ak tëmatto. Mu tànn ca benn, ñeneen ñi tànn yi ci des. Mais ku ñëw mu ne la noo ajee, nga wax ko par exemple bi nga xam ne dafa uteeg bosam moo aj, mooy lax boobu sax de moo dàq, moo yëgoon sax sa bos laay def. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Waaw, tey ji bu doon sëriñ la, ñu ne sëriñ bi kat ni mu ajee diw moom da koo kontar defee neneen, kon affaire bi day doy waar.
Xam nañu fi ngay waxee.
Waaw, kon nañu dellu ci yonent bi, ni mu oyofaleen yëf yi ak ni mu ubbeekoo woon. Nii jongoma ji toogee, da ko daan toog, jongoma yi ñëw ci ñoom, laa yaa ngi fi wàcc moominaatin, loolu yëpp jigéen ñee ko moom. Muy koo xam ne nit ku galant la woon, koo xam ne du sol lu ñaaw, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Te foo ko fekkat ma nga yore benn boîte à outils boo xam ne def na ca peñe, def na ca ciseau, def na ca seetu, def na ca susngal. Te fu commencé weex ci sikkiñam, mu wut fuddën bu mu ca def pour bëgg a yànji. Kon ñi tere yànji jaruñoo déglu, seetaan leen yonent bi.
Sallallahu.
Yànji leen ni moom.
Dëgg la de.
Ok, donc bu ci des mooy ñun dañu am fii ñaari problème ci Sénégal. Dañu am déficit de savoir islamique, parce que lépp loo xam ne am na 100 téere, benn lañ ca xam. Léeg-léeg sax la ñuy xam du mat 1%. Damay joxe exemple, am na fii téere bu siiw ñu di ko wax Risaala. Sama sët boobu sant Saar mosoon na cee wax. Avant mu néer mbir, mais garaawul, dama koy faxasal gannaaw ne ko sama sët nga continuer.
Waaw.
Dégg nga, mais Risaala boobu benn sara biñ ci xam muy Samaru Daani, Cheikh Salah bi ko sara, sara na ko 300 après borom. Mais ca saasa ku ñuy wax Bagdaadi daal na koy sara ci kanam Ibnu Abi Zayd. Donc téere boo xam ne am na 371 risaala, Sénégal benn lañ ca xam. Xamuñ sax ni yéen nii existé na, xamuñu ñan ña bind 371 yi, xamuñu ko. Di jàngale Xalil bi ñu gën a miine lawal ak saani, mu am 58 xalil, ñoom benn lañ ca xam. Ña ca des mësuñoo dégg turi téere yooyu, xamuñu auteur yi ñan la. Kon loolu li ñu war du ñu xaste. Damay oote pour benn réforme majalis pour daara yi nga xam ne ci laa tàmbalee. Tam ne fu ne ci réew mi ñu jokkoo pour mën a réformer téere yooyu, ñu dimbali leen ñu jot ci. Mën nañu weer wu ne ñu may ko benn daara fu.
Mën a ne maanaam mbooloom ay daara ci benn Ñëw fa jox leen benn cours magistral, jox leen li leen manqué, ñu rehausser.
gox gën a yaatu.
Sinon dañu nekk ci ñoo xam ne rek ñu ngi ci xunt ba te jant baa ngi fenk ko so, te ñoom ñu foog ne ba tey jant bi fenkul, fekk jant baa ngi ci biti, ñoom ñoo ne ci pax. Il faut ñu refermer loolu. Loo tax bu gaa yi ñëwee waxee may leen xamu leen dara, xamu leen dara boobu dafay mbiru xaste, mais déedéet, ndax koo xam ne boo ko xasee xas sa bopp doo ko xas. Mais da nga koy pousser pour mu dem jàngi. Man sama baay loolu la ma waxoon ba ma jàkkaarloog moom mu weex tàll am 80 at, ma ne ko bàyyi loo may dénk, mu ne ma dundee na nga jàng, ma dee na nga jàng.
Wallaahi.
Ma jàngi ba fa jàngukaay yem, jàng téere yi indi li ci ëpp mokkal naa ko. Kon nag il est temps. Beneen bi, benn danger bu nekk Sénégal mooy dafa am nit ñoo xam ne dañoo def seen bopp yàlla. Lan mooy def sa bopp yàlla? Julli mënta passer une minute. Kenn mënta julli julli bu mat am ci une minute. Ak saar woo jàng lu mu gudd gudd. Mais léegi nit dafay jóg, xam nga ñu nodd moom mu jox ñu 45 minutes de disque phonique boo xam ne day bënn nopp yi, yàq ñiy liggéey duñ mën a wax seen diggante. Ki bëgg a déey moromam wala mu liggéey du ko man. Te 45 yooyu ci nit la jóge, ñoom ñoo ko imposé. Loolu mooy nekk gi yàlla. Lu yàlla defee une minute nga teg ci 45, kon kay yow yaay yàlla. Yooyu nga xam ne yàlla teguñ ko, nañ ko faxas teg fee. Naafila lu baax la, lu yokk koor la, mais attention, moom capp-cappal yi xale yi def ñooyem. Boo ko deful it du tere nga nekk ki nga nekk. Boo demee nag ba foog ne capp-cappal ci nit la bokk, déedéet, gaa yi ko fi indi. Naafila capp-cappal la ci jaamu yàlla. Ku ko def baax na, ku ko deful baax na, du la tere am koor. Am na ñu ñoo xam ne tey duñ xëyuñu woor parce que nee nañ la boo naafilewul amoo koor. Nga xëy ne comme awma koor rek kon nag naa jàdd. Ñan ñoo leen réeral ba xañ leen koor? Mooy ñooñu. Xale yi ñu naan ñooy dem safara, ñi leen di wax ne ñooy dem safara, ñooy dem safara. Parce que yàlla ko bëgg xaleel la.
Diineem dafa intéressant.
Ji nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñett laa gën a bëgg. Ñu ne ah, ñu ne numéro 1, mu ne xet gu neex. Ñu ne numéro 2, ñu ne jigéen. Da nga cee déggee nag jigéen ju rafet. Xanaa yonent bu toogee nag bay kii jigéen, xanaa bu ñaaw bokkul. Wala tuuti lay bokk. Mu door a ñëw nag.
Naata ci la bokk.
Mu door a ñëw nag.
Diisoo nga ca kaw.
Waaye julli moo dalal sama xel.
Macha Allah.
Kon nag bu ñu bëggee dàq diine yi, jigéen yi ci diine ji, kon lañ nekk nekkatul diiney Muhammad, diiney Iblis la. Diiney lislaam laajuñ la nga nekk nit ku wuteeg nit ñi, da ngay mel ni ñépp, waaye xol bi fi la julli ñi di rawante. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Xol bu laab, yaatu, bëgg nit. Dégg nga, am na ñoo xam ne seen dem àjjana du dara lu mooy may xaj mu naaw mu naan. Yàlla jël leen yóbbu leen àjjana. Waaw, su fekkee ne toppatoo xaj sax baax na, waaye toppatoo nit waxi noppi.
Dëgg la de.
Dañu bëgg a pousser ci benn lislaam boo xam ne ay nit lañ jël indi leen ne leen ñoom ñooy lislaam, fekk loolu du dëgg. Dégg nga, suñu affaire weer wii dañoo war a liggéey naka la ñuy liggéeyee pour am convergence ak Makka. Ba mu wóor ñu ne tey bu fi yonent Yàlla Muhammad nekkoon, bés bu mu woor ci la ñuy wari woor, bés bu mu wari ci la ñuy wari. Su fekkee ne dañuy liggéey pour ñu war ne ñun faale Makka, Makka bés bu mu wooree suñu yoon newu ci, bés bu mu wooree suñu nekku ci, loolu c'est anti islam. Mënuñu liggéey pour woote wuute ak Makka. Dañu war a liggéey pour ànd ak Makka. Buñ moyee Makka réccu ko ne nañ gën a fexe pour ànd ak Makka, ndax mënuñu julli jublu Makka. Ku dee sax Makka lañ lay jublu. Xar mi sax boo koy rey, il faut mu jublu Makka.
Li mu wax moo daw.
Waaye xaru tabaski sax jublu Makka. Yow nga ne doo jublu Makka ci weer yi ba xam woor nañ wala wóoru, wala dañoo bind fenn ne ku woorandoog Makka amoo koor, wala ku woorandoog Makka amoo. Loolu ay fumisterie la yu ñu fi dugal yoo xam ne dafa war a dañ. Ñun bëgg nañu bu baax mu am commission buy séentu weer, waaye action am ne wax ne ñi ngi daje pour jéem a converger ak Makka. Buñ converger wul nag, ñoo xam ne def nañu li ñu mën, mais mënuñ la suñ base action. Waaw, ñun Wuute nañoo ak Màkka, loolu du ngóoru ci benn jullit.